Téléspectateur yu inforewmi.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci teewlu gi ngeen ñu teewlu. Dellusiwaat naa fii ci Ouest Foire seet si jëmm ji di Serigne Moustapha Dieye. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm. Ñu bàyyi ko mu nuyu suñu mbokku internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan.
Sëñ Cheikh, ñu ngi lay fay, sant Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sant sunuy ñaari waajur, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal ñëpp sutura, di ñaanal ñëpp tawféex, di ñaanal ñëpp ndam. Di wax ni ñu ngi nuyu waa àdduna bépp, rawatina ci réew mi nu nekk, di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Cheikh.
Sëñ Moustapha, tey bëgg naa ñu waxtaan ci benn kii boo xam ne am na solo trop, muy wàllum sarax, génne sarax. Génne sarax nag, buñ ko waxee, bokkul ak nag nit ki xëy rek, xam nga, jënd suukar ci bitig bi wala jënd sondeel dem saraxe ko. Mais sarax boo xam si xëy na nit ki, sëriñ bi moo xool sa biddiw ba ne la génneel sarax temps nga génne ko. Njariñul génne sarax.
Waaw, sarax moom, sëriñ bi, caabi la, comme nga ni appartement bi caabeem wala chambre bi ak caabeem. Sarax bu dul woon dëgg, Yàlla du ko indi ci Alxuraan. Yàlla wax ci Alxuraan ni: wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum li wajhillah la nuridu minkum jasaan wala sukura. Sëriñ Cheikh, xam sa sarax tey génnee sarax, lu la sëriñ mën a def ci àdduna, mën nga takk gàllaaj sax, du tere mu ñëwaat sa kaw. Waaye musiba ju la mën di dal, booy def sarax, musiba ju du mas a yegsi. Moo xam dañ lay liggéey liggéey bu bon, moo xam dañ lay jële ci bérébu liggéeykaay, moo xam dañ lay def yu doy waar yoo xam ne, sëñ Cheikh, yow sa wàllu bopp da ngay xam ni lii saraxa la ci génnee. Sarax dana tax ba dooni saraax. Waaw, sarax dana tax ba, sëñ Cheikh, nu lay ràññee fu bare. Sarax dana la dimbali ba nga déggoog say àndaale, te nit koo gis am nay àndaale, te Yàlla dëggal sarax ci Alxuraan. Te sarax, sëñ Cheikh, dana tax nit du dee ci soog, dana tax fan boo naroon am 100, boo naroon am 40 at, Yàlla defal la 100. Sarax dana tax musiba ju bon naroon la dal baa deegu ñaaw, sarax fànqal la ko. Sarax dana tax sëriñ di liggéey lu bon jëmale ko ci yow, jamono ja ngay saraxe baa nga dëkk ci sarax, dana tax ba lool du masa am. Sarax dana tax nit mu tëbba sa tànk, waaye du ko mës a yóbbu ci sëriñ, ndax balaa mu koy yóbbu ci sëriñ day fekk mu am jot ga, ndax du ko tal, ndax la ko cay fekk, sëñ Cheikh. Waaye nit ku nekk rawxaanam moo yor saraxam. Sa rawxaan moo naan lii lanu bëgg, tuur derit lanu bëgg, wala ñam lanu bëgg, wala lii lanu bëgg, wala cuuraay juy xeeñ lanuy bëgg, wala caakiri ak soow lañuy bëgg, wala dem ca géej ga def nii ak nii moom lañu bëgg. Ku ci nekk say rab ñoo lay commandé ni la sarax si mooy si gën si yow, gën si ñun, ngir nu mën déggoo. Ndax ñàkk bañ a xam sa sarax dana la xañ jëkkër, dana tax sa palaas ne ci yoon nga mën a jaay muy jar, mën a doxle te dara du dox. Dana tax nga ubbi entreprise, la ngay produit ñépp di ko soxla waaye kenn soxlawul sa bos. Dana tax nit ñépp di la jugal, su ñàkk bañ a saraxe tax ba pour nu am la. Sëñ Cheikh, am na daanu yu bare yooyu gis fii ci wàllu société. Billaahi, ñàkk bañ a fonk saraxa ko waral.
Xam naa dinaa ñëw sax ci côté boobu, muy ci côté société yeeg entreprise yeeg yooyu. Mais sànq dama dégg sa biir wax nga ne nit ki, comme jamono ji fi toll liggéeyante bi ni mu baree, comme nit di liggéey ci barab ñu messi xeex ko ci wàllum gàllaaj ak yu mel noonu, nit ñu tibb tànkam, kon nit génne sarax mën na koo aar ci liggéey.
Da cee aay, sëriñ bi, da cee aay lool sax. Jinne ji da doon def saa su nekk, heure bu petax bi ñëwee nen, mu jël nenam yóbbu, mu dem kalaame ko yonent Yàlla Suleymaan. Xissa la bu doy waar sax. Mu boole kook ñu mën a garder loolu. Jinne yi ci boppam, sëriñ bi, li tax nu doy waar mooy jinne sarax rekk ko mën a tiital ginnaaw Alxuraanul karim. Waaw, ay fëgg weñ ak yi yëpp, ay riir lu bare la koy.
Waaye li koy mën a tiital dëgg ba mu yëg ni waratoo fi ne ginnaaw Alxuraanul karim, sarax la. Jinne dana tëb di dal di waxtuloo nit di def leneen. Moo tax sëriñ bi ki nga xam ni dafa am fu mu toll, sëriñ mën na lay liggéey nii ba lancé liggéey bi. Billaahi boo génnee sarax sa jamono jooju, liggéey ba ca moom la jëmaat, baa mu jëm ki doon santaane liggéey bi, baa mu jëm seen biiri njaboot, te sarax rek ko man loolu.
Léegi bu fekkee lu mel ne ay entreprise ak société yeeg yu mel noonu, léegi ki ko jiite kooku rawxaanam ci lim ko sarax bi mu ko laaj moom lay génne, wala jëmmi barab bi ci boppam mooy laaj sarax?
Dafa war a am ñaari sarax ba am ñetti sarax. Dafa am sarax soo xam ni war na xam personnel bi lan moo leen gën a neex, mu leen koy bégale benn. Ñaareel bi, béréb bi mu samp, joxoon nañu ko fi ay tegtalu sarax yoo xam ni war na koy def. Ñaar, sëriñ Seex, ci sarax bi la bokk. Ñetteel bi ci tegu, moom mi nga xam ni moo jiite mbir mi, mu xam luy saraxam, muy ñetti sarax. Sarax yooyu nag du danga koy dajale ci benn bis def ko, ndax boo yekkee reer ci heure boo xam ni ña war reer ñëwunu, boo moytuwul éeréel dana am. Moom day xool ban bis mooy saraxam, xool société bi ban jour mooy saraxam, xool emploi yi muy liggéey ban jour mooy seen saraxu neexal. Ndegam nit a nga koy def na ñépp di dem fu ne nag, waaye doo mës a yegg suuf.
Ci ñi liggéey moom.
Billaahi doo siifare ba perte ci àdduna. Dangay xam saraxu fi nga samp, xam saraxu yow mi samp, xam saraxu ñi la bëgg a sampal. Seen sarax nag mooy li nga leen di bégale rek. Boo toogee suba ba ngoon di seen sa bopp rek, téléphone yi daw, signature yi di bare, contrat yi dem, sëriñ bi da ngay xam ni laal nga fa war a nekk. Waaye nag du looy làmbaatu de, dan la koy jox am tegtal. Bu tegtal boobu leerul nga dem wuti tegtal, da nga daj ci sa tegtal. Am na société yoo xam ni dañuy tuuri ay derit, di rey ay nag, di def lu ne, am sarax yoo xam ni sax du seen sarax foofu. Ni gën dañuy gën a lonku sax nag.
Kon nit léeg-léeg mën na génne sarax boo xam ne si du saraxam, sarax ba wëlbati ku andil koy jafe.
Waaw wow sëñ Cheikh, boo newee ci ay xat-xat, lu ñuul waroo di ko laal sëriñ bi.
Ku ne ci xat-xat waroo.
Billaahi waroo di laal lu ñuul, Yàlla xam na loolu. Waaw, buñ lay xeex xeex gu metti nag, jëfandikoo lu ñuul ci xeex. Xam nga ne ci xat-xat di daanu ak it daanu woon ni lay xeex, léeg-léeg dañ koy jaawale te bokkul. Du benn de, ba léegi du benn de. Waaw, léegi nag diggante boobu il faut nit ki xam lan la war a def foofu sëñ Cheikh. Boo newee ci xat-xat, alal ji day yàqu, dafa am yu lay jaaxal, sa alal yaa ngi koy perte, boo saraxee lu ñuul lonku nga. Waaw, da lay gën a gëlëmloo, da lay gën a jaxaseloo, ngay gën a telli telli ni naan la bu nu defaatee nii, bu nu dëkkee nii, nga dëkke ko dëkke ko dëkke ko ba gën a lonk fa nga war a comprendre say bos sëriñ bi, fekk yow tàyyi nga, doo dem. Mbir ma boo moytuwul ci fayit lay mujje. Nit mën nay tegtalu ci sarax ba kenn du la ameel bor sax, xanaa sa entreprise loolu gën a dee. Waaw, Alxuraan am na loo xam ni koo jëflanteel, billaahi bu dee yéen a ngi tàqali ko nga jàngo ko, wóor na Yàlla ci dossier bi mu la jox, wallahi alazim ni manul bu ci jublu woon sax war du am war. Walla wala man naqul wakilu.
Léegi bu fekkee des fois dañuy gis nit ñoo xam dañuy sanc kër, tabax seen kër ba mu yegg, suur bi ñu koy sanc wala yooyu, ñuy togg ay laax, xam nga, rey fa gàtt, sarxe xeet yooyu. Ndax li jiitu ñu ko doon tabax wala bi ñu jënd kër geeg yooyu, ndax amul ay sarax yoo fa war a génne ak yooyu ba pare?
Waa, xam nga suuf su ne, suuf si jege géej ak saraxam, suuf si jege dex ak saraxam, suuf si amul dex amul géej, mu xonq baa mu weex baa mu ñuul ak saraxam. Sëñ Cheikh, suuf soo mënti gis ak i seeni borom. Waaw, li tàmbalee ñu mel ni ninu la Mamel ba Almadi ba Yoof, luy sarax bi nenu la lii ak lii la, ndax benn la, sarax soosu benn la, amul différence. Waaw, benn la.
Waaw, sarax si benn la ci wàllu suuf sa. Waaw kay, ni nu la nag sëriñ bi, ñaareel ba ca tegu, lu waral sarax bu nekk nan la ko nit di génnewee. Dafa am foo xam ni saraxam rey la, waaye du fi mu nekk lañ ko war rey. Day am.
Comme tey bu doon kër la, waruñu ko reyee ci kër gi.
Waaw, am sarax yoo xam ni waroo ko togge ci beneen kër, ci kër gi nga ne nga war taal safara si togge ko fi. Waaw, dafay am sëriñ, loolu mooy yoon sax. Ndax diggante bi ñuy yekka ndabal sarax loolu, ci loolu ngay gis am na ndox moo xam ne sëriñ bi bu ca nekkee am na ci matt yi nga doon roofe wala doon ju këriñ boo doon roofe def ko ci biir, doo toog mukk ba ni sama njaboot gi ñi ngi jommi te raba leen jommal, te pourtant mi ngi ci secret boobu. Waaw, moo tax sëriñ bi nee naa la sarax dañu koy wax nii rek, waaye secret sarax dëgg kenn xamul nu mu toll. Ay chiffre la, ay caabi yu doy waar la.
Ñu gis sunu mbokk yi mbëri làmb yi ñeme ko lool muy wàllum sarax. Dañuy génne façon sarax bu ne, nag, xar, bëy, ba ci gileem sax léegi am na ñu koy génne, fruits yi, banaana, pomme, xeet leen loo foogul lu ne dañ koy génne sarax, muy perkaal ak dàll carax yu bees ak boo ñëwee ci làmb ji façon bu ne da ngay gis ñu koy saraxe.
Waaw, làmba moom sëñ bi, ki la dàq saraxe mën na la ci ëpp ndam. Sëñ Seex, gis nga làmb, sarax yii nuy wax, giléem, suufu tànkam ba diggu boppam, lépp doy waar nag. Waaw, ndeefu giléem am na nu ko nit di jëfandikoo, dana dunda ba dee, caabi du ko féete gannaaw. Waaw wow. Waaw wow. Waaw.
Dafa am secret Alxuraan
bu doy waar. Waaw wow, ci Alxuraan de, lu la doy waar laa lay wax de. Am na noo koy boole ndeefu mbaam. Wóor na Yàlla ak yeneen bi, mën nga juddu ba dee doo am sa yax lu ciy neewi ba nga naan lii ci dugg ak lii moo ci dugg. Waaw, moom giléem.
Mais nefere giléem boobu nga xam ne moom boo ko boolee secret boobu, sa diiru dundu kaso du la fee, caabi du la fee.
Wallaahi, ndegam neex na Yàlla. Wallaahi laasim mi ngi ci Alxuraan, wallaahi laasim mi ngi ci Alxuraan. Waaw, wow. Mi ngi ci Alxuraan.
Léegi ñu ñëw ci sarax yi comme ni ma
Waaw. Waaw, moo tax ma ni la bu dee ci wàllu mbëri làmb, mbër mu nekk ak saraxam. Léeg-léeg nit sax saraxe loo xam ni day yàq alalam rek, waaye wóor na Yàlla ni saraxe na 1000 te fekk 2500 rek moo doon sarax si. Waaw, léeg-léeg da ngay sarax ba saraxe sax lu yàq sa sarax day am. Waaw, day am. Léegi nag sëriñ bi, boo demee ku nekk ak yoon wi nga jaare, léeg-léeg nit nu yeew la ba nga ni ngot, boo saraxewul doo ci génn, sangu du la ci génnee de. Sarax sa ngay def moo la ciy génnee.
Koo jekku ci mystiquement ba pare mu génne sarax.
Saaku xorom koo gis mu yanu ko, dunu ni la doo ko mënal dara, waaye danga sonn ci moom.
Saako xorom.
Wallaahi, borom gàllaaj goo gis mu yanu ko, gëmal dunu ni la doo ko mënal dara, waaye danga sonn ci moom kay.
Ndax mbëri léegi dañ ko xaw a da ngay gis ñu jël xorom. Seen open press sax dañuy wis xorom.
Waaw, xorom nag baax na, waaye léeg-léeg nga koy wis ba yàq sa gàllaaj. Waaw. Paftan xorom. Léeg-léeg nit di ko wis ba yàq gàllaaj.
Wala sax gisoon naa ko ci benn combat bu mag, Balla Gaye Modou Lo bu mujj bi, arbitre bi mu bëgg a soufflé, ki yor ci mukaayil Modou Lo, Serigne Ndiaye, gis nañ saako xorom la dajji ci digg géew bi di ko wis, digg géew bi daa mujj weex taal.
Waaw, xam nga sëriñ bi, tey léeg-léeg nit dana jël loo xam ni du xam ni mu koy utiliser nan la. Xam nga kaani baax na, baax na, boo ko jaawalee di ko xëpp xëpp ba xëpp ko say bëti, da nga xam ni du foofu la baax. Dafa xorom it, xorom gaaw na ci toj liggéey. Gis nga bu nit doon def lu bon, nga nànd li muy def, sëriñ bi, ngay fexe bay denc dàllu sën. Waaw, dàllu sën nga fexe ba di ko denc, waaw, nga am ci ñaar, bu bokkee baax na, bu bokkul baax na. Gis nga sëriñ bi, lu la nit def ci lu bon, wóor na Yàlla ni boo génnee dàll yooyu, jéegu ci dàll yi, loo ko ci ñaanal Yàlla mën na ko dal. Wallaahi, lu doy waar nag laa lay wax. Sëriñ bi, nee naa la xam-xam yooyu sax xam-xam yu ñuul la sax nag de, waaye boo ci boolee Alxuraan nag moom kenn waxatu la lool. Waaw, mu gën a ti yéeme sax nag. Moo tax ma ni la mbirum sarax am na, sëñ Seex, am na sarax su war a weex, Am na sarax su war a ñuul, am na sarax soo xam ni fas sax day am sarax, mbaam day am sarax, waaye ku ci nekk fan nga toll. Léeg-léeg nit di sàkku mbooloo di saraxe bëy, doo ma sa am mbooloo.
Bëy baaxul ci
Bëy coow lay fay. Bëy ak koo xam ni rab da ko sonal. Waaw, bëy ak yeneen yoo xam ni sax da koy def ndax alalu jinne la. Waaw, waaye dafa am ci yu muy dox ak yoo xam ni léeg-léeg nit ñi sax dañu leen koy tegtal te gënul ci ñoom. Ak di raayoo saabu ordinaire ci sarax te tekki woo say téere, gaaw na ci yàq gàllaaj torop sax. Waaw.
Su ma déggee nga wax nii sarax ni mu baaxee ni la xawee dansé ci benn côté, mooy ki la koy digal xamul yan ban sarax moom nga war a sarax.
Sëriñ bi nag, nu waxante dëgg te Yàlla tax, loolu lu manti doon ci àdduna, gaz bi ngay taal sax soo xamul ni nga koy taale mën na la yóbbu, donte dafa baax. Sarax noonu la. Am na ñu def sarax ba pare ndeke danoo ubaat seen bunt baa nu gën ko caabi moo xaatim gu nu tëje yam. Xaatim dugul la neex sangu de. Jàng Alxuraan taxul ba nga ma man ñaan. Noonu la sarax demee de. Léeg-léeg nit defal la xaatim lonk noo xam ni yow doo mës a doxle ci àdduna.
Comme xaatim bu damm.
Waaw, wala sax mu lonk ko mu ubbu carrément baa mu xaatime ko noo xam ni sëriñ bi ki nit ki xam xaatim xam na ni kii day gën a sonn waaye du baaxle. Mu saraxit nii la. Tegtalu sarax dafa am, nit ki joxe sarax dafa am. Am na ñoo xam ni seen sarax lu yomb la te ñu ngi saraxee lu ne taxul pour nu dem.
Bëgg a xam saraxam.
Waaw, da ngay xool rawxaanam, xool rabam, xool moom ban jamono moo gën ci sarax. Kenn ku ne am nga bis, ndax kenn ku ne bi nga fiy ñëw da nga fi ñëwee bis, am da nga fi ñëwee it heure. Nit ki li muy xeeb ci moom looloo baax ci moom. Boo doon deewit ci bis ngay dee, ci heure ngay dee. Nit ki boo toppee sa bis, topp sa heure, li nga bëgg am da nga koy am. Léeg-léeg nag yooyu dañu koy falfalaare rek. Waaw.
Macha Allah, mu mel ne loolu nit ñi war nañ cee yeewu. Képp ku ñaanlu ak ku ñu génneel sarax nga xam sëriñ bi lay ñaanal ba xam ku mat sëriñ la, ku mën a ñaan la wala déet. Beneen bi may tëje mooy jamono ji fi mu toll nii nit ñi umu dafa bari, tëju ci wàllum wërsëg. Da nga gis nit kuy xëy di liggéey ba sonn, lu mu joxe dépasse sax du ko mën a am, yëf yi dëgër ci moom bay bëgg a dee. Sëñ Moustapha, yan tegtal ak yan ñaan moo gën a gaaw ci ubbi nit ki?
Waaxi'a wa talhin mandudin, am na nooy chiffré xam ñaata la moom. Wa talhin mandudin nga chiffré ko di ko zikar par chiffre. Ñaareel bi ci tegu, sebet bi ni sebete ceeb boo xam ni amul tànn.
Sebet ceeb bu amul tànn.
Waaw. Am na noo koy sebetee. Da ngay wut cox boole kook moom, wut juróom-ñaari dërëm boole kook moom. Sëriñ bi am na looy jàng ci Alxuraanul karim yi te ci Yaasin la nekk. Sëriñ bi boo ko ci defee raxasoo ko, billaahi say tànk dana dox, say loxo it dana am li nga bëgg. Mooy boo doxee da nga gis sa wërsëg, boo toogee da nga nangu sa wërsëg. Am na am pagaay sëriñ bi, am na umu yoo xam ni liggéey nit daanu ko liggéey di ko liggéey ba dootul am dara. Mi ngi am, mi ngi am, am na ñu daan laal ay millions. Fii nu toll kay bu leen digoon sax 5000 francs daanu toog ba toqi duñ ci gis dara. Am ñoo xam ni mënoonu dajale 10,000 yu bokk. Am na am ñoo xam ni nag dañu déggul junni bay dajale fukk. Waaw, am ñoo xam ni dañoo umu ba fu nu dem ni nu leen baax na baax na jooju la ñuy mujj dégg, toog 6 mois du nu gis, demaat feneen 6 mois du nu gis. Umu mën na dañ seex sëñ Seex, Alxuraan ma nga fa. Waaw wow, umu benn juróom-ñaari juróom-ñaari juróom-ñaar, ayatul kursi juróom-ñaar, am na rasulu juróom-ñaar, law anzalna juróom-ñaar, fallaxi juróom-ñaar, naasi juróom-ñaar. Nga dem ca sékkëre alam na sax faram fànce ko, am noo ko liggéeyee, aar sa bopp, dimbali sa bopp. Sëñ Seex, ngay séen sa bopp balaa lay kenn di séen. Waaw, am na am pagaay, am na umu yoo xam ne sax ci diggante doomu aadama ak doomu aadama lay jóge.
Maanaam ci def-def.
Waaw, ci def-def ak jël soxna su dul sa soxna, ak jëlit léeg-léeg employé bu doon sa employé.
Kon employé bu dul sa employé dana.
Ah, ñëppay umaate sëñ bi. Non, nit ku ne ak fi mu war a taxaw. Am na oto yoo xam ne am na fu ñuy taxaw, taxawaay bi day jekk. Am ñoo xam ne bu nu taxawee fi nu warul taxaw, sëñ Seex, du nu masa doon li nu war a doon.
Loolu nag nit ki du ki la ñëw fekk si ay mbiram a bon, déedéet de, da ngeen àndul. Waaw, kenn ku ne dafa war a seeti kan la war a àndal.
Mais léegi bi nga njëkk a wax muy bu fekkee soxna si jigu la ba tax mu tëj la, te moom xëy na yaa ngi ci sàmm ngor ba mënoo tàggoog moom, su boobaa lan mooy solution bi?
Solution ci Alxuraanul karim. Waaw, wow, mooy boo demee ci Alxuraan am na yoo xam ni boo ko defee sëriñ bi xaal lay àndal. Waaw, bu la waaw xaal bu ñuy lekk, da ngay xool ndaw si ñaata at la am, xaal bi nga dagg ko li ndaw si am, yow it nga dagg li ndaw si am, yow it yow boog nga dagg li nga am. Ndaw si bu amee doom nga dagg ay doomam li nu am. Sarax la nag soo xam ni sarax dëgg la sax. Waaw, am na noo koy defee sëriñ bi, nga jël daqaar boole kook moom, sàkk ko sarax. Billaahi ndaw si sax moo lay njëkk a sant Yàlla, ndax même moom bu doon dafa doxlewut dana doxle, te wallaahi ndegam moo nga fa, bu nit umu woon sax mën na ko dimbali ci loolu. Am na Alxuraan lépp nga fa sëriñ bi. Yàlla xam na ni li nu xam ci xam-xam yépp mën nu ko wax sax, Yàlla xam na lool. Waaw, moo tax nag du su oto paanee rek da ngay gaare, déedéet. Mécanicien ba muy jàngi pour oto booba paana taxoon. Kon du oto day gaaw paan rek nga ni sànni naa ko, déedéet, loolu du solution, déedéet. Waaw, sa soxna si jigu la rek bàyyil, déedéet, loolu du solution. Xoolal solution yi nan ngay def ba génn ci, te mën nga cee génn, tawféex am te dara du ñaaw.
Bu fekkee ki nga xam ne si rek dafa takk soxna moom, mais xëy na mi ngi am du question umu kese, mais ay jafe-jafe lay am, di tawat ak fu mu liggéey ñu dàq ko, ay problème ñu koy tëj ak problème yu baree bari yoo xam ne tey soxna seeg ko teg seeni rawaxaan dëppoowut, wala mu am ku rabu fii.
Waaw, léegi kooku noonu balaa muy dem am na góor ñu muy dal muy ñàkk wërsëg, seen kàttanu sëy di wàññeeku, seeni société yi tëj, nu amoon 10 oto dem ba yor benn baa yor ñaar baa sax nu mujj jaay yépp, yooyu day am. Booba nag bu amee góor gi dafa war ni tekk, fu muy dem nag mu ànd fekk soxna sa, fu muy mënti dem nag, waaw, mu ànd ak moom. Waaw, ñuy xool solution ndegam looloo ngi am.
Maanaam fu ñu mën a dem mooy ci.
Mooy tey bu sëriñ bu nuy mën di dem nanu ànd ñoom ñaar. Waaw, ndegam mi ngi am rek dana toj lu baree bare, même bu leen sëriñ ba ñaanalul woon sax day mujj lu baree bare day toj. Waaw, waaye bu kenn ki toogee rek day mel ni kenn kaa ngi dës moroom mi, kenn ki day daw ba sonn rek toog. Moo tax sëñ Seex loolu du dara ci pour saafara gi comme nii lu yomba la. Waaw, waaye daal li wirtu wóor avant loolu nit balaa muy dugg ci soxna da ko war a seet, balaa ngay dugg ci liggéey da nga ko war a seet, balaa ngay dugg di voyage da nga ko war a seet. Bul yaakaar ni lii rek ay umu gi, umu day dem ba ci dem tukki te mënoo am dara. Umu day dem ba yoroon 10 million def ko ci entreprise muy surux ba yoratoo 100 000 francs, umu da koy def. Moo tax nit warul dugg ci lu mu xamul.
Macha Allah, mu nekkoon Serigne Moustapha Dieye fii ci Ouest Foire. Yow moom sa waxtaan ak yow dafa am solo parce que nit ki buy déglu rek da ciy xame lu bari, jële ci ay secret te sax du jokkoo ak yow téléphone, du jot a jëflante ak yow. Loolu nag mooy xam-xam di ko partager ak nit ñi. Macha Allah, waxtu bi dab nañu, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokku internet yi ba beneen incha Allah ñu seqaat ak yeneen jotaay ci yeneen jamono bu ci Yàlla ànd.
Waaw sëñ Seex de, xanaa di sant soppe yi nu bare lool, di nu ñaanal lool, yërëm nu lool, di leen santit, di leen gërëm, waaye it di jéggalu léeg-léeg ñi nu bëgg a jot te jot nu léeg-léeg muy jafe lool. Lii rek la ñuy wax, di wax nag yal na leen Yàlla defal jàmm, yokk leen ba ngeen yëg ko, ba ngeen sentir ni wax dëgg Yàlla askan wi yëg nañu seen bopp ci li ngeen nekk ci barke Seydina Muhammad. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.